Qualité Bio moo leen indil produit góor bu tudd Gaam Kattan. Gaam Kattan nekk garab 100% bio, efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy, ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom, ñi amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement. Gaam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gaam Kattan.
Gént itam yi rab tam boo koy gént rek xamal ne dañ laa liggéey. Lu mel ngay gént golo, waaw, ngay gént golo, boo ko dee gént di ko géntaat xamal ne dañ laa liggéey. Lu mel ni rabu àll li nga xam ne golo soo ko dee gént xam naa liggéey, wala kaña, ngay gént kaña xamal ne dañ laa liggéey. Yooyu yëpp su ko nit ki dee gént ak mbaam xuux, yooyu yëpp su ko nit ki dee gént na xam ne dañ koo liggéey. Ak yeneen sax yoo xam ne itam ci la bokk, yeneen tam yoo xam ne ci la bokk, waaye yii nii dana doy nit ki xam ne kon heure su génte yi rek dañ koo liggéey. Bu dee tam wàllu leneen ci wàllu gént ci yoon wi nga xam ne su ko nit ki dee gént na xam ne dafa ànd ak jinne, maanaam ànd ak rab boo xam ne mu ngi koy yàqal. Waaw, bokk na ci nit ki su fekkee ne day gént di gis ay tàkk-tàkk, di gént di gis tàkk-tàkk, comme ngi gént kër di tàkk, wala gént gis oto tàkk, wala gént gis ñu taal ay matt wala taal ay pneu, yooyu yëpp koy gént rek xamal ne jinne ju bon moo ànd ak yow. Nga gént ñu lay wat, waaw, gént ñu lay wat xamal ne tam jinne dafa ànd ak yow. Nga gént lu mel ni jasit, wala nga gént lu mel ni sindax, wala xaj, wala muus, yooyu yëpp su fekkee nit ki nga koy gént nga xam ne jinne ju bon mu ngi ànd ak moom. Gént tam def yaramu neen, gént def yaramu neen, su ko nit ki dee gént rek nga xam ne rab mu ngi ànd ak moom di ko yàqal. Yooyu ay gént la yoo xam ne itam bokk na ci màndarga nga xam ne rab bu bon mu ngi ànd ak yow di la yàqal. Yooyu yëpp bu ko nit ki dee gént ci boppam na xam ne ay màndargaam la.
Mbokk yi, Qualité Bio moo leen indil produit góor bu tudd Gaam Kattan. Gaam Kattan nekk garab 100% bio, efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy, ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom, ñi amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement. Gaam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gaam Kattan.